Jërëjëf, defoon nañ ko daaw, fekkee ren dañuy baaxantal di ñaan Yàlla gudd fan, ñun ñëpp ñu fekkee waat ko incha Allah ba Coupe du monde bi ñëw. Suñ ne defoon nañ ko daaw, fekkee ren dañuy baaxantal. Ajaratu Fatou Ngom Saltigué ak équipe nationale. Ajaratu Fatou Ngom Saltigué ak équipe nationale, su ngeen ko déggee, yaakaar naa xam ngeen ko ci wàllu sport. Maire bi kenn du leen ko wax, moo xam ci wàllu làmb ji, gis ngeen lam doon wax ci combat yi daan am, résultat yi ko ci Yàlla doon may ngi ànd ak ndogalu Yàlla. Sénégal nag ñëwaat na tey pour football waat. Daaw jëloon nañ coupe bi, def na 2 ans, 2022 Yàlla dogal na ñu ngi dem 2024 jëmaat Coupe d'Afrique. Dara yàggul, waaye Ajaratu Fatou Ngom, gis nga noonu ci li nga xam ni moom moo jëm ci wàllu Coupe d'Afrique bi nga xam ni Sénégal war na ko football tey. Dinañ la ci laaj match yi, sarax yi nga xam ne Yàlla mu la koy baaxantal nga di ko wax. Yooyu yëpp bëgg nañ ci ñëw ak yow, bëgg a ñëw it ci temps pour réew mi. Léegi dañ lay bàyyi nga nuyoo d'abord, ñu soog a ñëw nag ci suñu question.
Sunu ñaari waajur, noo ngi sant di gërëm sunu sëriñ, sunu wasila, sëñ Mbay Si Mansoor, di dugg ci kenn kilifa diine yépp nag, muy Touba sëñ Muntaxa Mbakke, muy Njaasaan Seex naa Seex Saad Bu, mu dugg nag Ñaseen ci waa kër Baay Ñas, wal batikuwaat dellu siwaat nag waa kër Baay ak waa Thiénaba Seck, di ñaan nag ci waa kër sama maam nag, ci kër Baay Laay Seydi Laay Maxtaar. Noo ngi leen di siyaar, di leen ñaanal jàmm rek. Yéen bi ngeen yenu, yal na ko Yàlla woyofal ci barke salaatu faatiha.
Baax na, aywa, jërëjëf, ci barki salaatul faatiha. Alors bala ñuy ñëw nag ci li nga xam ne moom mooy Coupe d'Afrique bi, démb gis nga njiiti réew mi, benn weer moo ko fi des, matatul sax benn weer, waaye nit du def dara nga ne ko defoo dara. Ku def dara dégg dara, ku deful dara doo dégg dara. Kenn xalaatul woon investissement yi nga xam ni def nañ ko ci Sénégal, BRT bi, TER bi. Léegi réew mi dafa changé, rafet, macha Allah. Président ma nga dugg ca bus ba ànd ak jabaram Marème Faye Sall, ñuy inauguré li nga xam ni moom mooy BRT bi, macha Allah. Gouvernement bi dugg ci. Lan ngay wax ci Sénégal ni mu taaroo léegi, macha Allah? Te defe na lii moo tax ñu daan tànn njiitum réew bu weesoo waxi politique.
Wax dëgg Yàlla, noo ngi gërëm sunu président. Jàmbaar la, am na jom. Boolewul dara ki wax nag. Te defar na nag Sénégal. Dalinkoor la, ku bëgg ne kóor, ku mën ne kóor. Lu mënti xew rek. Wax dëgg Yàlla, Macky defar na réew mi. Ne di ko ñaanal nag. Ah, nguur nag dis ko ñëdd, dëgg la.
Dëgg la.
Waaye nag Yàlla sunu borom xam ne ñëpp xam ne teg nañu ci sunuy bët. Gis nañu ne defar nag Sénégal. Sunu xol sedd na. Tali yaa ngi nii ne gaañ.
Tàggatoo bi rafet na.
Tàggatoo bi rafet na. Defar na peer baa ngi ni taxaw. Ak bis yu rafet yi mënu wàcceel. Yal na ko Yàlla defal jàmm ca fa mu jëm.
Nee nga sax bu soobee Yàlla di nga ci dugg.
Waaw, bu soobee Yàlla dinaa ci dugg moom.
Waaw, parce que yow da ngaa bëgg lu bees.
Man lu bees te rafet rek laa bëgg.
Ndeysaan.
Waaw.
Alors nga gis ni taaru bi, gis nga président wax na ko, lii moo nekkoon yéenam. Defar, ndeysaan, yaa ngi ci gis président Mbaye Ndiaye, Marème Faye Sall, Macky Sall, Amadou Ba. Wax dëgg Yàlla, nouveau candidat, nga gis ñoom ñëpp xale yi génn teeru bus yi, macha Allah, mooy image yi ngeen di gis noonu. Donc loolu nga gis ni macha Allah rafet na. Marème Faye Sall ma ngay nuyu ah sénégalais yi ak tàggatoo, ndeysaan, xale yaa ngi topp di daw. Lii daal moo nekkoon lu ñu doon ñaan Yàlla suñu borom. Lii yeneen pays bu ñu ko gisee dañuy am mbégte, xam ni Sénégal léegi développé.
Wallaay, dëgg la, dëgg la, loolu lu am na. Sénégal defaru na. Wax dëgg Yàlla, njiitu réew bi de, ah, wax dëgg Yàlla, lu mënti xew rek nag, defar na daal li mu bëggoon, defar na. Xëy na nag Yàlla sunu borom fii la ko jaarale woon.
Fii lay yem.
Waaw, fii la yem.
Ndeysaan, macha Allah. Kon nag Yàlla nañ ko teewee ay déwén yu bëri. Président, jërëjëf, gàcce ngaalaama. Madame Faye Sall, gàcce ngaalaama. Bu newee naree ñaaw, Yàlla na dàq ren. Beneen ku fi toog it, ah, nga ku gën ci ñun daal, Yàlla na fi toog. Alors ñu ñëw nag ci match bi. Sénégal war na football léegi fii ak ñett, fii ak ñafa naa 2 waxtu seen caali, xaw ma 3 waxtu. Ñun ak Gambie la nag. D'abord bala ñuy ñëw ci match bi, nekkoon nga Gambie, doon nga fa dem doon faj. Gis nga diggante Sénégal ak Gambie ak Adama Barrow nu mel ak Macky Sall. Nañ xam ni foo ak ree la d'abord, kaf la.
Waaw, loo gis rek foog ree la.
Suñu dëkkandoo la njëkk a dajal.
Dëkkandoo la ñu njëkk a dajeel. Te jàmm rek a fay xew bu soobee Yàlla. Li ñuy ñaan Yàlla sunu borom daal, yal na nu Yàlla may ndam li. Waaw.
Te ñi xam ne daal
ñu xam ne rek lii foo ak ree la rek. Du xuloo, du xeex, du dara. Foo ak ree la. Yal na ci Yàlla wis ndox mu sedd. Nu teg fekke ko jàmm ak salaam, teewewaat koy déwén yi déwén yi déwén.
Am nañ information sax ne moment bi ma waxee yow, Gambie, sénégalais ya fa nekk ñu nga toog di waxtaan ak Gambien yi, di naanandoo ataaya, di xaar match bi. Fii tamit Sandaga, Dakar fii ñu nekk it, sénégalais, Gambien yi ñu ngi toog di waxtaan, di kaf, di faawoon, parce que ku ne am na nga fa soxna.
Dëgg la, ku ne yaa nga fa, am nga fa soxna. Ku ne am nga fa saw nit. Te nag Sénégal ga ku nekk dégg na Sénégal bi. Kon nag Benn bopp lañu, kenn mënu koo xar ñaar. Yal na Yàlla def jàmm seen diggante. Na lépp leer, na lépp sedd, na lépp mel ni ndoxu galaas.
D'accord, léegi ñu ñëw ci match yi. Macha Allah, daaw Coupe d'Afrique bi, daawaati jig sax laay wax, def na 2 ans donc dañ def ci ay révélation ba ci Coupe du monde bi sax, ba bi ñu waree gagné Sénégal ci Coupe du monde bi, Angleterre bi mu ñuy dóor, da nga gisoon défaite bi ba laajoon ca sarax. Kon yàgg nga yàgg fu la def ay sarax ci wàllu match yi. Sénégal it bi muy jël Coupe d'Afrique bi, macha Allah, doon nga ci def ay ñaan. Dafa mel ni moment bi ñu toll nii ak ni nga fonkee sarax, yaa ngi ci sarax yi, te nee nga match par match ngay génn sarax.
Match par match laay génn sarax, ndax it nag lépp lu mënte ay jàmm te ñëw rek fii ci Sénégal lay ñëw, te sunuy doom ak sunuy sët ko moom. Kon danoo war di ñaan jàmm, di sàkk sarax. Man match bu taxaw damay génne sarax bu ci Yàlla Match bu nekk ak saraxam, te bu ci nekk rek bu ñëwee damay def sarax.
Bu nekk ak saraxam. Incha Allah, ñu jàpp ni tey naam Yàlla mooy dogal, mais am nga yaakaar ni Sénégal dina gagné tey, incha Allah.
Yaakaar naa ko nag. Yàlla ba yaakaar tas, ndax Yàlla nag mooy joxe ndam. Waaye yaakaar naa ndam li dina ñëw fii ci Sénégal.
Incha Allah.
Bu soobee Yàlla.
Match su tey bi daal.
Waaw, mag ci tey bi daal. Ñaan nañu sunu borom Yàlla indi na ko Sénégal. Te day am sax.
Te jàpp nga ni sarax yi ngay génne, incha Allahu taala, nee nga match par match, te sarax bu nekk jàpp nga ni day indi ndam.
Bu soobee Yàlla, sarax bu nekk day indi ndam. Waaw, ndax sarax yi nag lu jaadu la. Waxoon naa ko ci Coupe du monde bi.
Te du yow rek, ñëpp la war.
Ñëpp la war. Képp koo xam ne sa doom a ngi ci, sa sët a ngi ci. Ndax ku ci nekkul sa doom ne ci, sa sët ne ci, sa rakk ne ci mbaa sa mag.
Te drapeau réew mi la.
Waaw, drapeau réew mi la, Sénégal ko moom. Te nun Sénégalais lañu. Kon dañuy ñaan Yàlla sunu borom daal, yal na nu Yàlla defal ndam ba ndam li ñëw fii ci Sénégal. Na coupe bi ñëw.
D'accord, kon waxoo te match bi, maanaam na coupe bi ñëw ngay wax.
Na coupe bi ñëw laa wax. Waxuma sax mag si rek, waxuma la mag si rek. Waaye na coupe bi ñëw Sénégal, moom la ñu soxla. Yal na ko Yàlla indi waaye.
Kon bee ñu jëloon nañ ko fàtte.
Waaw.
Parce que nee nga ci suuf ñu ngi la laaj nga ne bee nañ ko bàyyi.
Nañ ko bàyyi.
Ñi ko tegale gënuñ ñu, bii lañ soxla waat.
Waaw, bii doo nga leen soxla nag. Yal na nu Yàlla yot bii nag. Noo ngi ñaan nag tey sàkki sarax match bu ne daal. Football bu nekk. Saa yu ñu ko commencé, maa ngi commencé sama sarax tey ñaan jàmm. Yàlla yokk réew mi.
Ok, bee nañ ko tegee ne te jublu ci bii, te xam ni ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, football bu nekk ak saraxam. Yaa ngi am yaakaar ni tey Sénégal dina am ndam bu soobee Yàlla. Te match bu nekk it nag ngeen xaar ko, Ajaratu Fatou Ngom dina génn. Donc bala ñuy tàggoo, match bi moo ko taxoon a jug tey, dina am message bu mu lancé. Mais bala ñuy ñëw ci euro million beeg 1xBet yi nga xam ne yaa ngi koy defal xale yi, match yi, championnat yi démb gis nga ko, kenn xalaatul woon Real dóor Barça 4-1, joxe woon na ci ay victoire. Mais bala ñu ñëw ci li nga xam ni moom mooy lan ngay dénk tamit équipe nationale, parce que tamit dem nañ ñu jox leen drapeau, jom ju ñu yóbbu woon dafa mel ni nañ ko yokk.
Nañu yokk jom ji. Am nañu jom, am nañu fulla, am nañu fayda. Nañu yokk jom ji, lu ñu yokk ci jom doyut. Waaw.
Maa ngi ko wutiwaat ndam li.
Maa ngi ko wutiwaat ndam li. Te ànd ak jàmm ak cell ak set.
Macha Allah.
Waaw.
Ok.
Ñi nga xam ne ñoo ne ci jàng bi nañu ne ci la ñuy ne. Waaye ñi nga xam ne nag ñoo ne ci sëriñ, nañuy jàpp di julli tey ñaan Yàlla sunu borom. Yàlla nag moo amee ndam, Yàlla na nu indil ndam la.
Te ñu tegal ñu ko daan tegale Égypte di ko jël. Gënuñu.
Gënuñu nu. Ñi ko daan tegle at mu jot ñu di ko jël.
Waaw.
Gënuñu nu, te nun de loolu la ñu soxla, coupe bi la ñu soxla.
Waaw. Maa la ko wax de, loolu la ñu ko daan tegale gënuñu Serigne Saliou. Donc bala ngay tàggoo, ñu ñëw ci li nga xam ne moom mooy 1xBet yi ak euro million yi. Ñi nga xam ne dañuy jouer euro million par semaine, moo xam France, Italie, Espagne ba ci Sénégal fii, dafa am juróomi numéro yu mu lay jox ak ñaari numéro. Dafa am numéro yu ñu lay jox fii, juróomi numéro ak ñaari numéro, muy juróom-ñaari numéro. Donc loolu ci kàttanu Yàlla, Ajaratu Fatou Ngom Saltige mi ngi ciy liggéey lu doy waar loo xam ni su fekkee ni da ngaa bëgg a gagné, incha Allahu taala, boo ko woowee da nga koy fay ba pare. Sarax bi mu lay laaj, soo ko génnewul jarul ngay ci dugg, parce que da ngay génn loolu pour mu mën la ko defal. Beneen bi ci topp mooy 1xBet yi, match yi, score exact wala victoire. Donc score exact wala victoire wala double chance, yooyu yëpp mi ngi ci joué lu garaaw loo xam ni ba ci Coupe d'Afrique bi, lépp lu ci waay bëgg ci wàllu xbet da ngay fay moom it match par match mu defal la ko. Beneen bi topp, ñu ñëw ci wàllu ba tey loto bi. Comme ni leen koy waxee rek, yaa xam loo bëgg a joué ci loto pour gagner ko, incha Allah da ngay génn sarax bi muy laaj ba pare. Ku ci amul xaalis boobu mu la koy laaj, jarul sax nga ciy woote waat son, parce que sénégalais, sëñ Saliou, dafa bëgg am ay millions te nanguwut a génn xaalis. Lu ñuy tàggoo nag mooy wàllu ngóora gi, pommade bi, poudre bi. Pommade bi mi ngi tudd Takarnaase. Takarnaase la boo xam ne 70 plante ak ñaar la ko liggéey. Day raxas deret, day yokk maniw, parce que moom ku ko xam-xam ko ci day faj jigéen ñu am problème mu doom. Mais tey xaju fi ndax marché bi temps bi dafa gàtt, temps amul, ndax dafa am sarax yu mu war a génne léegi ci marché bi. Mais day yokk maniw, day tax di nga sëy lu yàgg doo jot sa bopp, te foo toll da ngay xam ni góor nga, da ngay yëg. Pommade bi nag da koy yokk, day gudd ba pare day dëgër. Ñu yaakaar naa ni Takarnaase bi, pommade bi ak ñu ko ñam moom ka ca ibbi bitig ba ca New York moom xam na kuy Ajaratu Fatou Ngom Saltige. Donc lan ngay tàggoo?
Di ñaan jàmm ci réew mi, di ñaan ndox mu sedd guy, di ñaan coupe bi ñëw rek tey sunu njiglaay.
Te moom de coupe bi lay wax moom.
Coupe bi laa soxla de. Yal na ko Yàlla indi waaye. Coupe bi la ñu soxla. Soxlawuñ dara lu coupe bi. Am mas bu nekk nag ak sarax, man maa ngi def sama sarax fii mu ne, damay génn léegi defi sarax yi. Yal na nu Yàlla may ndam.
Jërëjëf. Jërëjëf, yàlla ñu Yàlla may ndam, jërë ngeen jëf.